Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llah fahuwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci AG Pro TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu waxtaanu tey ci kayfa taj'alu siyaamaka maqbul mooy salaatu tarawih wala salaatu qiyaam. Wa takunu fi leylati al ula ba'da thubuti ru'ya aqiba faridati al-ishaai wala tuaddi fi axiri yawmi ramadan wa huwa sunna lirrijali wannisa. Tuaddi min ba'di salati al-isha ila tuluu al-fajri ala infiradin wa fi jamaatin wal afdalu fi ljamaa. Mbokk yi, dañuy wax ni julli naafila su weer wi feeñee rek dañu koy tàmbali, dañ koy tàmbali di ko julli ba ñu dem ba weer wi feeñaat, ñu war a wori, ñu arrêté ko. Nee na julli naafila sunna la ci góor ak ci jigéen. Ña ngi koy def ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare. Suñ ko defee ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare, foofu lay tàmbalee ba fajar. Diggante boobu yépp mën nga ko fee def. Ñu ni mën nga koo def yow dong, mën nga koo def tamit ci mbooloo, waaye nga def ko ci mbooloo moo ëpp tuyaaba. Wa amma adadu rakaati tarawih faqad rawa aljamaa an Aishata radiallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam ma kaana yazidu fi ramadan wala fi gayrihi ala 11 rakaat. Jële nañ ci sunu yaay Aïcha, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom mësula julli lu ëpp 11 rakka ci salaatu tarawih. Nee na salaatu tarawih moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu cee paase 11 rakka, mosu cee paase 11 rakka. Kon 11 rakka yi sunna la nga julli ko, insha Allah, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul la. Suñu ñëwee ci aadaabul aama, an Abi Hurayrata radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Jële nañ ci Abi Hurayrata, waxoon naa ma ngi tuddoon Abdurahman Ibnu Saxr ad-Dawsi al-Yamani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee Abu Hurayra. Alxirru mooy muus, Hurayra mooy tasxiir bi, tasxiiru Hurayra, tasxiiru xirr mooy Hurayra. Dafa bëggoon muus, daan yore muus mu ndaw, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko Abi Hurayra, bàyyi muus mi. Looloo waral ñuy wax Abi Hurayra, Abi Hurayra, waaye turam dëgg mooy Abdurahman Ibnu Saxr ad-Dawsi al-Yamani. Mbokk yi, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp ku woor weeru koor ànd ak gëm Yàlla, imaanan waxtisaaban, ak sàkku tuyaaba, gëm Yàlla ànd ak bëgg ëllëg borom bi subhanahu wa taala may la tuyaaba ju bari. Te tuyaaba ji mooy lan? Mooy Yàlla tàbbal la aljana yi firdaws, Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu. Nee na képp koo xamante ne ki yéene boobu nga am woor, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga amoon yépp. Gufira lahu ma taxaddama min dambi, Yàlla daf lay baal sa bàkkaar yi nga xam ne Amoon nga ko yépp la la Yàlla di jéggal. Mbokk yi, bu ñu ñëwee nag ci nasaih at tibbiya li saimin, docteur yi dañoo wax ni akthir min at-tanawul al xudar wal fawakih, na nga bari lool weeru koor looy lekk ay fruits, orange, pomme, banane. Na nga bari looy lekk ay fruits ak ay légumes, nawe, carotte, batañse. Dañoo wax ni léeg-léeg soo toogee ci ndab yi ci gën a am solo mooy des ci ndab li. Li gën a am solo ci ndab moo fay des, mooy légumes yi. Waaye jën yi du des, yàpp wi tamit du des, waaye légumes yi moom dafay des toujours ci ndab li. Te loolu nag moo gën a am solo. Moo tax ñu ni vitaminaat yépp foofu la ëppee. Na nga bari looy lekk lujum yooyu, na nga bari tamit looy lekk ay fruits. Nga moytu bu baax lépp lu aju ci wàllu diw, comme ay beurre, ay fromage bu bari. Lépp lu aju ci wàllu diw nga moytu ko ci biir weeru koor bi. Kon mbokk yi, lu aju ci wàllu ñaan nag, ndax xam ngeen ni kenn ku ci nekk ci ñun war na bàyyi xel ci di ñaan foo toll. La tansa nasibaka min al miraas, bul fàtte sa cër ci miraas mi. Yonent bi lim ñu fi bàyyi mooy lii: foo toll ngay jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ñaan la goo xam ni tuyaaba ju bari la làmb. Képp ku nekk ci xat-xat, ku nekk ci situation bu jafe, bu critique, ñaan gi mën na la caa génnee, comme nim génnee woon yonent Yàlla Yunus ci ba mu nekkee ci xat-xat ca géej ga, comme ni ngeen ko jàngee, mu nekk fii zulumatin thalatha, ci ñetti lëndëm, waaye Yàlla génnee na ko ca. Kon ñun tamit ci barke weeru koor wu tedd wii, fukki fan yu njëkk yi nga xam ne mooy fukki fan yi yërmande, xat-xat ak jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee, Yàlla nañ ci Yàlla génnee nu mu gën a gaawee. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu yërëm ñu, yërëm suñu way dawlu. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko yonent bi daan waxee: allahumma asturna fawqa al ard warhamna fi batni al ardi waghfir lana yawma al ardi. Allahumma asturna fawqa al ardi warhamna fi batni al ardi warhamna fi batni al ardi waghfir lana yawma al ardi. Yal na Yàlla suturaal ñu ci kaw suuf, yërëm ñu ci biir suuf, bis bu ñu dajeeg moom. Yàlla nag ñu yërëm, jéggal ñu, tàbbal ñu aljanay firdaws. Kon mbokk ji lu ñu déglu, ñu seetaan ci AG Pro TV, ñu ngi leen di tàggu, di leen jox rendez-vous suba ci waxtu bi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ñu, xonk ñu, saxal suñuy cër ci jaamu Yàlla. Suñu fi jógee bu ëllëgee, Yàlla ya tàbbal ñu aljanay firdaws. Rek di wax ni seen mbokk, seen xarit Oustaz Youssouf Sall, nekk conseiller pédagogique à l'IEF Bignona 1. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رمضان.